Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di ñëw ci li nga xam ne moo xewoon tey, muy ay parti politique yoo xam ne dañoo ñëwoon doon seeyal seen bopp ci biir Pastef. Loolu nag, yaakaar naa ne ni ko président Ousmane Sonko waxee, njëkkut tey, te ku xam Pastef xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba Sénégal yépp bokk ci, ndax Pastef day parti boo xamante si nii li yéeneem di bëgg-bëggam mooy Sénégal gépp nangul ko, ndax moo yor programme bi gën, moo yor vision bi gën, moo yor leader bi gën. Kon loolu, fu nu mën a jaar ba convaincre Sénégal yi pour ñu dugg ci Pastef, dana ko def. Te loolu yaakaar naa ne ba ñu visionné ay parti politique ñu jiitu dugg tàmbaliwut tey. Ñi ci dugg nag tey danoo nekk ñu am dayo, nekk ñu am personnalité. Yaakaar naa ne Ayib Daffé wax na ko, moom mi nga xam ne mooy secrétaire généralu parti bi, mouvement la yoroon. Maire Yacine Fall mii mouvement la yoroon, waaye danoo seeyal seen parti ci biir Pastef, bokk ci parti bi, ñu jox leen ci cër yu am solo. Président Ousmane Sonko it loolu la woote te sàkku ci ñun ñii nga xam ne ñoo dugg ci tey ak ñu war a dugg ci suba ak ñu war a dugg ci ginnaaw suba, ñu yaatal leen te xam ne parti bi du parti siis. Gaa yi nga gis ñu génn danoo siis ci wetu président Ousmane Sonko. Bari na ñu bëggoon a dugg, waa ji nekkoon secrétaire généralu parti bi moo leen daan xatal, parce que gis nga ñuy dugg ci tey ay ñoom Malick Gakou yii nii, buñ fi nekkoon bari na ay lobby yoo xam ne waa jooju mi ngi ko doon def ba yegg si du ko mën a def. Ñii dugg tey nag, ñii dugg tey dañ leen a war a xoole bët bi nga xam ne nii moom la ñuy xoole Pastef, ñi ñuy wax Pastef authentique. Pastef moo fi am, parce que am na ku ne woon maa créé parti bi ci pro, nee na moo créé parti ci propre main am. Anamu tey? Kooku mooy pire premier ennemi parti bi. Kon dugg bu yàgg amul solo. Xam nga lu am solo mooy soo ñëwee sa taxawaay, nan ngay taxawee, nan ngay dëggale, nan ngay jubale. Loolu mooy li nga xamante si nii moo am solo, te loolu ci la ñu woote. Ñii dugg si tey nag, nit ñu am personnalité lañ. Ñu man cee tànn sunu baay Habib Sy, waaye sunu bàjjan Aïda Mbodj, Malick Gakou, ba ci ñoom Dame Mbodj. Ku ne xam na ne ca Yewwi Askan Wa ak lu jiitu Yewwi Askan Wa lépp, ñoom ñi ngi ànd ak le président Ousmane Sonko. Kon ñooñu suñu ñëwee day nekk loo xam ne day yokk parti bi. Ni ko président Ousmane Sonko waxee nag, loolu mooy li am solo, mooy ñu yaatal, yaatal dënn yi, yaatal xol yi, kenn bañ a gis ne su di ñëwee daf may nëbbu jant bi. Loolu boo ko defee rek ci coxor la lay yóbbu, ndax ku ne xam ne le président Ousmane Sonko lan moo ko jëlee fa mu nekkoon, kam fa nekkaloon daa jàpp ne président Ousmane Sonko da koo ëpp dayo, da koo gën a siiw, moom la Yàlla gën a bëgg, moom la Yàlla gën a fonk. Mu jàpp ne Yàlla daa faral président Ousmane Sonko ba da koy nëbbu, tax mu jële ko fa. Loolu nag wërta am ci benn esprit patriote. Gis nga nit su ñëwee indaale mbooloom, yor doole koñ ba wala gox ba mu dëkk, ñu bëgg ko, ña fa nekk nañ ànd topp ci ginnaaw, ñu jàpp lañ te liggéey, parce que ñun ñëpp leen moo nu ñor, mooy le président Ousmane Sonko dégg président de la République du Sénégal 2029, ñu toroxal noon yi nga xam ne ñoo fi nekk, kullu naa yu bees yii, ñu toroxal leen. Te toroxal leen moom mooy ñu jële leen fi, samp fi président Ousmane Sonko. Ñun ci loolu lañu war a dox. Loolu nag day ànd ak yaatal, massifier, gën a yëkkati parti bi, ndax parti bi moom benn parti bu am doole comme moom amul ci Sénégal. Benn parti bu mel ne Pastef amul ci Sénégal. Parti la boo xam ne ñépp a ko xeemeem, ñépp a ko bëgg. Parti bu mel noonu nag, Foo jaar chaque jour nit ñi dañuy dugg, dañuy adhéré wu. Li am solo mooy ñu yaatal dënn yi, yaatal xol yi, comme ni ko président Ousmane Sonko ñin fi fekk bañ a siis, ñi fekk see it bañ a ñëw jaar ci kaw ñin fi fekk bëgg a nappaaje lépp luñ fi def. Waaye ku nu siis it amal fulla ak fayday toog ne du ma génn. Gis nga ab parti ña fa siis, boo ñëwee li ñu njëkk mooy jéem laa napp, xoqatal la, di la siis. Parti bi du bàyyi kenn moomu ko, bàyyi kenn moomul parti bi. Ku leen jéem a siis ak ku leen jéem a xoqatal ak lànk leen. Yéen ñi adhéré wu tey ak ñi adhéré wu démb ak bërki démb, yéen a bokk yem ci parti bi. Loolu la président Ousmane Sonko wax. Na ngeen fayit, na ngeen xeex ci biir parti bi pour lu jëmale parti bi kanam. Jaay président Ousmane, jaay président Ousmane jar na ba pare, waaye fexe ba fépp ñu di fa taxaw di massifier samedi ak dimanche bu jot ñuy yëngal. Bambey a ngi nii, kan moo fa nekkoon? Ministre Alioune Dione demul wor wan ñu ginnaaw. Aïda Mbodj a ngi nii dëkk Bambey, ñëwul. Lu ñu jooy? Aïda Mbodj day moroomu Aliou Dione, day moroomam. Aïda Mbodj ba muy gañ a Bambey, est-ce que Aliou Dione dugg na ci politique sax? Ah, kon nan sant Yàlla ci liñ ko santoon, te xam nañ am nañ parti bi gën ci parti yi, waaye am nañ leader bi gën ci leader yi.